Àllarba 10 fan ci weeru août ci atum 2022. Mbokku téléspectateurs yi safu ci ànd ak ñun ci ITV, excellent ak jàmm ci seen bloc d'information La Totale. Mbokk yi, élection législative yi jeex na, waaye mën nañoo jàpp ne jeexagul ba léegi, ndax ba léegi jàngat yi ñoo ngi ko ci wéy di ko ci am, waaye itam ba léegi ay wax mu ngi ci nekk ci jub. Li ko waral moo di ne résultat yi xam ne génn na, ñu bëri di wax ne fi mu toll nii daa nekk lu inédit, ndax ñi nekk ci nguur gi ak ñi nekk ci kujje gi ñoo ngi ba léegi mel na lu xaw a jegeyantoo ci résultat yi xam ne moom lañ ci gisagum. Ñii kujje gi yëpp suñ leen booloo seen ay lim nekk loo xam ne day ëpp bi la yoon li nguur gi am ci ay limu député. Ban jàngat la ñu war a mën a am ci loolee? Waaye itam yenn gox yi xam ne nguur gi dafa mel ne dafay gën a dëggal boppam, ndax suñu xoolee lii di élection législative yi, lu weesu grande ville yi xam ne foofu la opposition bi gën a taxawal boppam, yenn gox-goxaan yi nekk ci biir réew mi dafa mel ne ñoom dañ koo laaj niñ ko lajjee woon itam ci élection locale yi. Loolee nag lan lay firnde? Est-ce que ni waa kujje gi ñoom dañoo des ci ginnaaw, fàtte ñoo ñi xam ne ñoo nekk ci biir réew mi, wala biir réew mi daa nekk loo xam ne am fa ab ndam ci politique dafa dul yomb, wala nguur gi li mu fa liggéey moom moo tax? Ay poñ la yoo xam ne incha Allah dañ ci jéem a yëy yàbbi tey ak suñu gan mu jugee, mën nañu woo fii mu jugee centre Sénégal, ndax mu ngi jugee ca Koumpentoum. Koumpentoum bi nekk ci région wu Tambacounda. Moom mu jugee foofee, nekk ab ndaw boo xam ne ràññee nañ ko ci wàllum politique, ndax bokk na ci Parti socialiste, ci Jeunesse socialiste, laataa mu faa jógee ànd ak Khalifa Sall ci mouvement bi ñuy woowee Taxawu Sénégal. Mu nekk responsable foofee ci Koumpentoum, bokkoon ci ñi xam ne dañ doon xëccoo ci élection locale yi, waaye itam ci élection législative yi. Moustapha Dieng mooy suñu gan tey. Moustapha, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyu waa Kédougou, Saraya, Koumpentoum ak gox yi xam ne ñoom ñoo nekk ci Sénégal oriental.
Jërëjëf Cheikh Assane, wax nga gox yu ma xam. Déjà bokk ci Sénégal orientation, déjà di la nuyu, di la sant ci invitation bi. Di nuyu population Koumpentoum yëpp, du góor, du jigéen, du mag, du ndaw, bàyyiwuñu kenn. Am mbégte ndax ñëw teewal leen fii, peut-être yàgg nañ di ko def, mais am mbégte lool ñëw fii ci plateau wu ITV waxtaan ak askanu Koumpentoum. Presque wax nga ko ci njëlbeen, li ñu tax a ñëw tey mooy càmbar élection législative yi nga xam ne ñu ngi ci biir ba léegi jeexagul, wante nag dafa mel ni lu ne fang kenn du ko jeex, Wolof Njaay moo koy wax. Mais balaay loolu ndax dafa amoon fu ñu jaar muy élection locale yi. Donc suite la woon, yooyu yëpp xam na dinañ ci ñëw, mais mënuma fàtte coalition bi nga xam ne nii mooy Yewwi Askan Wi ak Wallu bi nga xam te ñoom ñoo nekkoon suñuy raaya yi ñu demoon ci élection yi, muy suñu candidat député yi, muy Abdou Karim Niang, ñu ngi koy nuyu. Di nuyu honorable Rokhaya Cissé et surtout suñu yaay, suñu jigéen, suñu mag Awilaan ñi nga xam ñoom ñoo nekkoon suñu candidat ci élection yi passé. Képp kuy kilifa diine aada ci biir Koumpentoum commune ci département bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay.
Noonu la baaxee sax jox ku nekk wàccuwaayam, ndax Sénégal benn bopp la. Su fekkee kilifa yi sax dañoo nekk ci nguur gi wala ñu nekk ci beneen boor, ñëpp ñooy dooloo doon benn ngir mën a xool nu ñuy jëmale ci kanam. Yaa ngi koy wax léegi Moustapha, ci élection locale yi, élection législative yi, ndax ñoo ngi ba léegi ci biir, ndax résultat provisoire rek lañ jotagum, jotaguñu résultat officiel yi xam ne Conseil constitutionnel war na ko joxe ginnaaw recours yi xam ne dinañ ko fa dugal. Mu andi benn wax yi ci biir Sénégal. Gis nañu suñu xoolee lii ci drapeau bi wala suñu xoolee carte bi, marron beige bi dafa mel ne moom moo ëpp ci biir gox-goxaan yi nekk ci biir Sénégal. Lu ko jëlee Matam, Podor, Dakar, Diourbel ak Linguère, nga dem Kaolack, Fatick, wàcc Koumpentoum bi nga jógee, Kédougou ak yeneen gox yooyu yëpp mel ne ay zones yoo xam ne ñiiti waa Bennoo dañ ko am ndam. Dégg nañu ay coow ñu koy wax non dañu am bourrage, dégg nañu ñuy wax ne dañu am ay sàcc yu ci am, dégg nañu ñuy wax ne ay transfert d'électeurs, dégg nañu corruption ak lu ni mel. Mais tey ji si seen conférence de presse, leader yi dañu ne duñu déposer recours. Suñu ne duñu déposer recours, est-ce que du aveu boo xam ne da nga koy wax ne nguur gi moom foofu duñu xëccoog ñoom, ñun fii la ñuy yem?
Waaw, jërëjëf Cheikh Alassane, dama bëgg a ñëw ci taarix tuuti, parce que mën na nekk opposition dafa desee jox gëdd monde rural, mais Yàlla dafa wone wala histoire politique bii diggante Lamine Gueye di xeex ak Senghor bala Senghor di xeex ak Lamine Gueye, bi mu bëggee nangu Sénégal dafa dem ci àll bi wax ak ñoom, jàppale leen ba tey goxu intérieur mooy ñi dëkk ci gox goxaan yi wóolu ko ba jëlee fi yoon lu ñuy wax les quatre communes. Soo jëlee président Abdoulaye Wade, tant que mu noon gagné Dakar, jëluloon réew mi, mais ba 2000 bu mu demee ba ñu nekk ci béykat yi, nappkat yi, sàmmkat yi, dugal ko ci xolom, gis nañu l'an 2000 lu am. Man yaakaaroon naa tey Yewwi Askan Wi mbala Wallu bi nga xam tey bokk naa ci, waroon nañ koo mën a def depuis les locales. Cheikh Assane, dinaa la wax dara tey.
Pendant les locales, suñu leaders yi Kaolack la ñu yem ak Ziguinchor, Saint-Louis. Donc région intérieure yëpp tey yooyu ñëwuñ foon waxtaan ak jàppale ñu ñun ñi nga xam ne ay candidats la ñu ci mairie yi. Donc tey lii su ñëwee dafay mel ni tey titre foncier la soo jëlee gox-goxaan yooyu nekk ci àll bi, te dañ koy ñaawlu. Malheureusement ñun ñu nekk ay leaders locaux dañ ci attirer attention suñu leaders yi, mais chaque fois dañ koy ba duñ ci jàpp jël matuwaay yu war a yi ñu jël. Sauf que peut-être législative yi gis nañ président Ousmane Sonko ànd ak leaders yi, ñoom Khalifa Sall ak yooyu, ñu ñëw cette fois-ci, mais dafa mel ni dafa xawoon a yéex. Donc tey daal jàngat bi ma ci mën a am mu wóor te wóor, su coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu bëggee gën a sonnalaat nguur gi, surtout ci élection yu jëm, mooy il faut que ñu jox cër gox-goxaan yi, parce que dafa am ay politique sociale yoo xam tey président Macky Sall mu ngi koy def ci biir réew mi, ñooñ peut-être ñu gis ci seen bopp. Loolu moo gën lañ gën a gis que coono bi ñuy dund, dund gi cher na, yoon yi baaxul, wér-gu-yaram bi sooxe na, mais ñoom gisuñ loola. Je pense que Youssou Ndour mos na ko way mbala mos na ko wax en 2012, nguur gi daf ñuy xiifal ba nga xam ne su ñëwee jox la benn 1000 francs bala 2000 bala benn 3000 di nga mën a jaay sa vote. Donc li ma mën a jàpp ndax département de Koumpentoum bourrage de vote amul, parce que 165 bureaux de vote la ñu am, muy ñun Yewwi mbala Wallu amoon nañ fa ay représentants. Man mii maa nekkoon le représentant ci commission départementale recensement des votes. Yàlla def na 165 pays bi ñëpp ñëw nañ sous enveloppe scellée, ànd ak le représentant de la Sénat, ànd ak un force de benn agent force de sécurité, ñu ñëw saytu ko. Maintenant nag soo xamee loola am nga ay faiblesse ci ay zone yu mel ni Fouta, donc dañu waroon a jël disposition. Maintenant nag man dama nangu il faut qu'on soit une benn opposition républicaine. Ba pare li des bariwul. Tey soo jëlee li ñu am ñu boole ko, xam nañ ni président Macky Sall jeexal na. Donc tey waruñoo nangu ñu dëkkal ñu fa ñu dëkkul, parce que voilà.
Moom moo leen raw suñu xoolee léegi.
Non, rawul ñu, Cheikh, parce que soo jëlee
baat 1 million, 1 million 400. Yéen a ngi ci ay 800 et 1 million. Su fekkee dañ def cumul bi la ñuy doogaate am 1
Cheikh Assane Voilà, parce que fekkee lii xam nga su doon élection présidentielle, président de la dem na deuxième tour, moom xam na ko. Te aussi li am ren mosul am guléet. 2012 président Macky Sall dafa amoon 109 députés. 2019 mu am 125 députés. 2022 mu am 82 députés. Donc tey sooy jàngat nombre de personnes wala nombre de députés yi li président amoon ci biir Assemblée nationale wàññeeku na. Benn misaal rek lay joxaat, parce que ñu bëri ñu ne nombre de départements. Cheikh Alassane, yow soo amee juróomi taxi, taxi bu nekk di def juróomi nit, man ma indi gaare ñaari bus de 70 places, kan moo ëppale nit? Donc le nombre de départements ne compte pas. Li ñuy natt mooy ñaata député ñoo am ci biir département. Te élection yi, résultat yi lenn la wone: benn département donc la APR gagné, mu am quatre députés, mooy le département de Mbour.
Loolu lan moo ko waral? Waaye itam yi ci yeneen gox yi, nan la ñu war a mën a def ba peut-être Yewwi Askan Wi gën a xool na mu koy joxee cër? Est-ce que nguur gi itam yenn saa yi lu ñuy wax stratégie de diabolisation bi ci grande agglomération yi rek lay gën a doxee? Ndax ci gox yooyee am nañu leader wala jox nañu proposition yoo xam ne ñooñu nekk foofe dinañu gis seen bopp? Est-ce que jàpp ñu itam dañ leen fàtte? Ndax su fekkee dañuy def ay tournée, du ñu yegsi ci gox-goxaat yi fu nit ñi nekk te soxla leen fa. Loolu yëpp ay poñ la yoo xam ne incha Allah ci seen ñaareelu pàcc bloc d'information La Totale dinañ ci yëy bi. Ma fàttali ñoo ngi am mbégte dalal ci plateau bi Moustapha Dieng, bokk ci mouvement Taxawu Sénégal, nekk coordonnateur départemental bu Koumpentoum. Moom mi la ñu dalal tey ci seen bloc d'information. Léegi léegi mbokki, tuuti publicité laataa ñu egsi ci xibaaru maraxi 18h45, ànd ci ak Baye Cheikh Sall, dellu soit ci kanam incha Allah. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko moom Baye Cheikh Sall mi nekkoon ci xibaaru marax yi, di sant itam di gërëm bu baax Sénégalais yëpp xam ne ñoo ngi ñuy topp, surtout ñu nekk ca foofee ca Linguère, ca Barkédji xam ne moom la ñu Sékou Diallo doon defal ab découverte tey ci seen xibaaru marax yi, ab découverte boo xam ne da ngeen ko mën a fekk ci sunu plateforme digitale yi. Loolu la ñuy def itam ab découverte ci gox yi nekk ci biir réew mi yëpp, jaaree ko ci biir émission bi xam ne mooy seen bloc d'information La Totale, ndax bés bu ne suñ fi invité ay nit dinañu xamante ak seen gox googee, waaye itam lu jëm ci mbiru politique, actualité ak yeneen yi xam ne moom lañ fay waxtaanee. Tey nag ci plateau bi ñu ngi dalal kii di Moustapha Dieng. Ma fàttali ni moom mooy coordonnateur départemental bu Taxawu Sénégal fële ca Koumpentoum, bokk ci kujje gi, bokkoon ci xëccoo yi xam ne amoon na ci élection locale yi ak législative yi. Moustapha, sànq ba ñuy jeexal première partie bi, ñoo ngi doon def ay rétrospective par rapport ak li xam ne mooy local yi. Déjà local yi xamoon nañu taxawaay bi, ndax ñëpp dañuy wax ne local moom mbirum nawetaan la, nekkul ay mbiru leader national bi daf fii ñëw wala leneen ak leneen. Mais on voit toujours que ne dem ngeen Koumpentoum, Encore mu nekkaat ab défaite comparé ak li xam ne gis nañ ko ci yeneen gox yi. Déjà su ñu waxee ci local yi ba pare, laataa ñoo dem ci législative, parce que législative yi ñëpp mën nañu wax ne député yi député Sénégal lañ sax, mais maire bi maire gox bi la. Yéen waa Yewwi Askan Wi, yéen waa Taxawu Sénégal, su ngeen gisee ne amoo leen ndam foofee, ban jàngat ngeen di ngeen ci gis? Dafa di ne waa gox bi ñoo leen wóoloogul ba léegi, wala miinaguñu politiquement ñiiti waa Yewwi Askan Wi, wala waa kujje gi ci gox boobe, wala nguur gi moo def liggéeyam en quelque sorte ak ñi fa ne?
Jërëjëf Cheikh. Donc fi nga daanele foofu moom déjà de loolu, parce que ñun muy commune Koumpentoum, muy département de Koumpentoum, amul benn tey commune boo xam ne maire bi liggéey na li tax ñu falaat la. Suñu ñàkk a déggoo ci biir Yewwi Askan Wi, suñu ñàkk a déggoo ci biir Wallu, ñàkk a déggoo opposition moo indi suñu lajj ci biir département, parce que ñun maire Koumpentoum muy gagné avec différence 60 voix. 60 baat la gagné ki ñëw ci deuxième. Maintenant nag biir Yewwi Askan Wi, xam nga peut-être li dal APR moo ñu dal, dañoo bëriwoon liste parallèle. Te peut-être loolu man Moustapha Dieng tey li ma ciy préciser aussi. Man dama nekkoon Ndaare dernier premier. Bi ñu defee élection, man maa jëloon Ndaare, 100 xob sax aw ma kon télévision laa nekk. Mais tey Yàlla def na jeunesse bi, mag ñi ñëpp ñu ngi may seetaan, maa jël premier. Parce que man dama doon jongante ak le maire sortant, député maire, di jongante ak émigré nekk un tey ministre conseil du président, di jongante ak cadre bu nekk Europe, di jongante ak l'adjoint au maire. Donc man rek maa ci nekkoon tey koo xam ne nii nekk benn jeune dëkk Koumpentoum sans moyen di jongante ak ñoom. Yàlla def na bi ma demee jël Ndaare, mais ñoo ñëpp tey ñu ngi ci beneen wàll bi di dem. Ñoom ñëpp ñu ngi benn bokk yaakaar. Donc tey Koumpentoum suñu wax opposition, Moustapha Dieng la bi nekkoon ci candidat yi ci juróom-benn. Yeneen juróom-ñeenti communes yi des aussi presque fépp la ñu laaj, parce que y avait beaucoup de listes parallèles. Donc ñàkk moyen bi, liste parallèle yi yooyu taxoon na ba tey Yàlla def département de Koumpentoum, wax dëgg Yàlla, Yewwi Askan Wi dafa lajjoon yëpp. Loolu aussi sax soo seetloo ñëwaat nañ tuuti ci législative, mais législative nag wax dëgg Yàlla tane na, parce que Wallu bi mu demee amoon na 6000 voix ci département bi. Te bii pas élection locale yi presque génn nañ ci 8000 voix.
Avec 7524 voix.
Voilà.
Moom la Wallu Sénégal am foofu.
Wallu am, voilà.
Yewwi Askan Wi am fa 745.
45. Te loolu li ko indi aussi, parce que nit ñi ñoo comprendre vote bi. Suñ comprendre 745 voix yi dañ ko waroon dolli ci 7524 yi.
Ba tey Mais ba tey Du tax parce que bon ñële romb nañ leen.
Malheureusement. on n'a pas compris. Voilà, mais xam nga lu ko gën a indi, manque de moyen bi indi na ko. Ba pare ni ñu ko waxee, vraiment au niveau du monde rural am na lu liggéey bu ñu war a jàppale ñun leaders locaux yi, surtout que achat de conscience, parce que.
Est-ce que achat de conscience la? Parce que yaa ngi wax le maire Abdoulaye Ndaw mi fa nekk, même su fekkee ne dañuy wax li ak lee, mais peut-être on peut dire que am na loo xam ne moo ngi koy def ci goxam, moom moo tax gars yi renouveler ko.
parce que ñun
Ne ko monsieur le maire toogal, yow yaa fi
Résultat yi fekkoon nañ la génne les résultats de la commune de Koumpentoum, nga xam ne ni ñun on était prêt à gagner. Maintenant dafa amaat beneen liste parallèle bu ñu sonal, muy liste sa turando Cheikh Assane Sène bi nga xam naataange la, dafa investir benn doomu Koumpentoum. Maintenant nag dafa am lu ñu sonal dans le département boobu. Dafa jël, non, moo jël Troisième, parce que ñun dafa am lu ñu sonal ba léegi.
fa jël troisième.
Waa Koumpentoum dañ ne dañu jël benn investir au niveau de l'arrondissement de Bamba, investir dans l'arrondissement de Kouthiaba, bàyyi commune bi. Donc comme am na doomu commune bu ñu investir, ñoom kooku la ñuy voter. Mais même soo jëlee dans certains bureaux de vote li Yewwi am ak Wallu am ko, soo ko boolee ñun gagné nañ Benno Bokk Yaakaar. Donc raison yi bari na, dinañ def une évaluation, ñu ngi ko retenir woon semaine bii di ñëw, mais comme que léegi dañuy xaar ba lépp la yemb, ñu teg Assemblée nationale, dañ def évaluation exhaustive, xam parti yëpp dinañ toog ñu natt fan la ñu daanu, ëllëg lan la ñu war a corriger, parce que ñu ngi jëm ci échéance yu am solo muy élection présidentielle.
Mais Moussa, est-ce que la raison elle est pas simple? Ñi xam ne yéen ay waa kujje gi dafa mel ne seen ay ténor faale ñu nekk ci àll bi. Est-ce que c'est pas simplement ça? Parce que su fekkee ñooñu gisuñu leen, yëguñu leen, ñi xam ne ñooy borom nguur gi, su fekkee ñooñu la ñu sentir, ñooñu la ñuy àndal.
Waaw, maintenant élection législative ñëw nañ, wax dëgg Yàlla, mais moyens yi suivre, on n'a pas du tout de moyens. Te élection Sonko ñëw na fa presque 3 kilomètres de personnes, nit ñi génn.
ñëw nañ fa, ñëw nañ fa.
Li ñu gis Koumpentoum jour bu fa Sonko ñëwee ak la coalition Yewwi Askan Wi mosuñ ko.
Et le même jour est-ce que wala jaar taxaw nañ?
Dañ taxaw wax ñaari candidats yi, muy Abdou Karim Niang, muy Roqi Cissé, ñu toog ci oto bi, ñu wax population bi, ñu pare délégation Wallu aussi ñëw fa, ñoom Mamadou Lamine Thiam ak Mamadou Lamine Diallo, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu wax ak waa Koumpentoum. Mais malheureusement la population de Koumpentoum, état bi la ñu reconduire, mais loolu ndax du gulet.
Depuis président Senghor ba léegi dañ koy wax. Malheureusement, département de Koumpentoum toujours day ànd di daanu nguur, te yaakaar naa li des tey ci nguur gi waroon nañ def comme waa Dakar.
Wax ne ànd di daanoo nguur kay day ànd di dem ak nguur parce que.
Non, dañu ànd di daanu nguur bi Abdou Diouf di daanu.
Parce que ñoo ngi avancé.
Non, avancé département boo xam ne ni benn, Cheikh Alassane, département boo xam mu ngi toll nii région de Thiès, benn goudron moo ko traversé. Soo jógee tey Koumpentoum war a dem Payar à 70 kilomètres, ci nawet bi da ngay 3 heures de véhicule. Nga jógee Koumpentoum, peut-être Bamba Thialène moo tane, ñuy ndamoo ran-ran boobu, ñu ngi koy rafetlu, mais ñun dañu yaakaar le Sénégal dépassé na ran-ran. Dañu toll ci goudron, dépassé nañ ci monde rural, dañoo toll ci campagne. War a désenclaver dëkk yëpp, dëkk yu mel nii Kaba, dëkk yu mel ni Aynoumane, dëkk yu mel ni Malemba, ay Vélingara Koto, nga war a mën a tagal sa oto muy noor muy nawet, soo amee malade mun ko transporter. Man yaakaar naa loolu la ñu war a ndamoo.
Jafe-jafe Koumpentoum dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Mais élection yi daal, liñ ci mën a jàpp.
Ci élection yi Est-ce que aussi Moustapha, il est pas bien ngeen nangu ne nguur gi moo ngi liggéey?
liñ ci mën a jàpp, ñaari facteur daane nañu.
Parce que su fekkee ne soo leen waxee ne ñi nekk ci gox-goxaan yi ci biir réew mi, nangu ma ñu leen di woowee waa àll bi, ne damay wax ñi nekk ci gox-goxaan yi ci biir réew mi.
Man ci laa bokk, waaw.
Mais ñu nekk ci biir gox-goxaan yooyee, ñoo ngi am lii ti subvention su jëmee ci ay napp gi, su fekkee jëm na ci mbay mi, ñoo ngi leen ci taxaw. Ku sox ku jëm ci
Cheikh Alassane, Cheikh Alassane.
Bourse familiale bi moo ngi fi, CMU bi moo ngi fi ak yeneen ak yeneen.
Cheikh Alassane.
Est-ce que loolu nekk loo xam ne dañ ko rafetlu?
Télé laa nekk Cheikh Alassane, télé laa nekk. Koumpentoum mu am poste bourse familiale yi ngay wax, nit ñi man dañuy ñëw dal sama kër pendant 3, 4 jours, une semaine pour ñu mën a jot seen xaalis boobu. Du matul leen dara tey, du ceeb, du diwlin, du suukar, même dugub bi nga xam Koumpentoum lañ koy béyee, soo deful 100 dërëm, 120 mën a am kilo dugub. Engrais bi mënoo ci jot, jiw bi mënoo ci jot. Donc ñooñu du lu nguur gi liggéey moo tax ñu falaat nguur gi, mais dafa am à 2, 3 semaines des élections bala ñoom dañuy bañ ba duñ campagne, dañuy xaar ba samedi ci guddi ñu yëpp ay camion dugub, astafurlaa, ceeb, diwlin, ay 10 000, 15 000 dem joxe. Ñoom duñ campagne, état bi duñu campagne Koumpentoum, campagne bi samedi lañ koy yemale. Ñun ñooy wër.
Mais Moustapha, gis nañu ne si biir Sénégal ñëpp ñu nekk ci nguur gi sax wax nañ ko, nee nañu su fekkee mbirum financement ak génnee xaalis ci élection yi def nañ ko, mais terewul gox yu bëri perte nañ ko. Mais lu tax bon yéen ngeen
Loolu ni ma la ko waxee, xam nga niveau de mentalité yi, télé laa nekk.
parce que
Département de Koumpentoum moo ma gën a lu ma am, mais mentalité yi ñoo tolloowul. Ndakaaru Njaay amul lu ñu fi sottil ci xaalis, mais gars yi dañuy sanctionner toujours pouvoir. Suñ gox-goxaan yooyu, des fois yaa ndax des leaders yoo xam ne ni population xam nañ leen a bëgg, loolu duñ ko wedd, mais ñun manque de moyens yi, loolu wax dëgg Yàlla gën nañoo sonal. Tey soo demee ci campagne boo xam campagne législative, département boo am 10 commune, mun a am 2 millions de francs CFA boo mën a wëree, amoo oto, nit ñi amoo dem nuyu leen sax ne leen lii jënd leen ko guro, amoo loolu, foofu mënoo fa gagné. Mais nag on a fait 8000 voix, 8000 voix du caaxaan. Waa wàllu xeebuñu. Soo jëlee coût efficacité xaalis bi ñu jox ak résultat yi ñu am, 7524 voix sur 29 000, muy 25 %. 100 Koumpentoum yoo jël, 25 yi votel nañu Wallu. Donc loolu même ñun suñu gañewul, xam naa Wallu tey suñu demee ba am ñaata député au niveau national.
25.
Loolu contribuer na. Donc daal ñun tey lu ñuy ñaan suñu leader yi muy liy ñëw, nañ bàyyi xel la gox-goxaan yi, ni ko Senghor fonke woon, ni ko Ablaye Wade fonke woon, ñu nekk opposition mun ko gagné. Donc ñoom dañ ñoo war a doole.
Ni ko Macky Sall fonkee itam.
Waaw, Macky Sall fonk na leen, mais dafa des. Dafa des moom.
Mais
am na ay jéego yu xam nga man na.
Munoo xeeb.
Waaw.
Nit koo xam ne peut-être ci mbay rek lay dundee. Maanaam su saison des pluies jeexee, peut-être amatul leneen loo xam ne activité bu koy andil koppar la. Am koo xam ne ci sàmm lay dundee. Su dëkk bi tooyul tuuti, ñax génn, du am lu mu taxawoo dundam. Kooku su ko nguur gi joxee ci période élection yi, ñu ñëw jox leen 80 000, ne leen dañ leen ko dimbale, boole ko ak bourse familiale bi, boole leen ak lii di couverture maladie universelle.
Cheikh Assane, ñaata budget boobu?
Loolu ku la ko jox, loolu kay defal na la lu bëri. Kooku bu leen xeeb ne nguur gi defal.
Loolu daf laa jënd, daf la jënd. Parce que man Wolof Njaay Cheikh Assane, man li ma gëm Waaw, Cheikh Assane, Wolof Njaay mooy wax li la may jën bët bu set na la jàngal nañ koy nappee.
jëndu leen, jëndu leen nag. Loolu ndimbal la loo xam ne
Doomu Koumpentoum war nañoo mën a amal seen bopp xëy. 80 000 francs tey soo ci demee boutique doo fa génne ñaari saako ceeb ak 20 litres diwlin, mënul nekk. Te xanaa kay du weer nañ nit ki di dund. Donc ñun lu ñuy proposer loo xam ne dafay sax, béykat bi mën a am jiw, mën a am engrais, na nu sàmmkat bi mën a am sécurité. Loo xam tey problème la ci département de Koumpentoum, foog naa dañ ma may moo ñëw ci. Sécurité Koumpentoum amul. Donc tey waxuma président Macky Sall deful dara, mu ngi jéem, mais pour ñun dafa war a dépasser ko, parce que man soo jëlee bouteille ndox bii Nga war cee sol juróomi kaas, nga sol ci benn kaas, dafa mel ni des na ñeenti kaas. Donc li muy def des na, te ñun Yàlla xam ne ni bés bu ñu Yàlla dénkee nguur, di ngeen xam ne ni ñu mën a yore réew mi yore nañ ko, parce que dinañ fi def loo xam ne dootul jar ñuy campagne, parce que àll bi ñun xam nañ la fa nekk, fa lañ judd, fa lañ màggee. Def naa 15 jours de campagne, dugg gox ba goxoo gox biir Koumpentoum, amul fu ma demul. Fanaan nañ ci àll. Bàyyi àll Cissé mu may seetaan, ci biir oto la fanaan diggante Payar ak Bamba Thial ak Koumpentoum. Amuñu yoon, yooyu yëpp manqué. Ñu ngi jéem ndax, mais dafa des lu bari, parce que mënoo am budget 6000 milliards, 5000 milliards, nga nekk di nax Sénégalais yi li ay bourse familiale de 25. Te man je suis travailleur social de formation. Bourse familiale yi Brésil la jógee. Bourse familiale lan mooy njëriñam? Soo joxee nit ki, da nga ko war a génnee ci ndóol, da nga war a yokk koom bi, wàññi ndóol kenn du ko jeexal. Soo yokkee koom bi, ndóol bi mën a retiré wu. Mais yow chaque fois ngay jox ni bourse familiale, kañ lañ ko commencé, ñaata nit ñooy dugg? Donc loolu dafa mel ni tu fais la promotion de la pauvreté, alors que pauvreté kenn warul def promotion. Da ngay def pexe nit ñi yokk koom, ñu mën a génn, mais du chaque jour nga ñëw 3 weer yi nga joxe 25 000, loolu du génnee nit ci ndóol. Donc il y a des mécanismes d'insertion, nga def ay école de formation yi, xale yi jàng, liggéey am, mbéy mi dox, càmm gi dox, nit ñi mën a suqaliku.
Moustapha, est-ce que doon nangu ne président def na liggéey? Parce que yaa ngi wax ne bourse familiale yi Brésil lañ ko jëlee. D'accord, Brésil lañ ko jëlee, mais le modèle aussi bu nekk day soppeeku en fonction dëkk bu muy ñëw. Parce que Sénégal fii nii, d'accord, dañ wax nit yi wut leen liggéey, mais du ñu forcer nit ki ne ko déet, jugal nga génn sa bërëbu liggéey kër nga ne da ngay dem liggéey ji. Loolu dañ lay defal ay conditions. Gis nañ fi ay créé, gis nañ fi pôle emploi yi xam ne ñoo ngi koy créé. Gis nañ fi ay formation qualifiante yoo xam ne léegi def nañ ko. Suñu defee loolu yëpp, bon, ça veut dire que ne am na lu mu fi def. Yéen seen gox boobu, seen zone, am ngeen agropole, am ñoo ngi fay defar agropole.
Amul agropole, amul dak.
Mais ñoo ngi wax ne dañ ko fay def.
Dama lay wax ne ni village bi ma juddoo man, ñu koy wax Bamba Thialène, fa le cadre national de concertation des ruraux nekk. Mbéy suñ koy wax ci zone boobu, Bamba Thialène moo tax ñuy wax. Amuñu dakk. Am na benn projet agricole bu ñu fi initié woon, toutes les régions du Sénégal bokk na ci, sauf la région de Tambacounda. Yow munoo am suuf yu gën a baax ci Sénégal, am des fois pluviométrie bu baax. Demal ay Butu Fara, ay Janké Maxa, ay Bani Israël. Yooyu àll suuf soo xam bi ko Yàlla bindee ba tey kenn mosu ko béy. Même yenn terre côté Bamba tey, avec le phosphatage mun nga ko récupérer waat. Nit ñi nekk di dee ak xiif. Wax naa la kilo dugub 600 francs lu ma Bamba Thialène, te nga nekk ci àll bi, ñu ne président boobu liggéey na. C'est parce que 25 000 la lay jox moo tax nga mën a kii. Donc wax dëgg Yàlla, nañu waxante dëgg, mu ngi jéem, mais ni muy jéemee du noona, kon li muy def du noona. On peut mieux faire, mën nañ def lu gën a baax li président.
Mën na def lu gën a baax. Dañuy dem ci gox boobu nga nekk, muy Koumpentoum en tant que tel. Ñu bëri dañuy wax ne tur bi dafa rëy, mais quelquefois li nekk ci ginnaaw dafa mel ne gars yi aussi c'est pas exploité. C'est quoi le problème de Koumpentoum en tant que tel? Dafa ni ne dañoo xamul exploitation bu ñu fa war a def, wala lii ci Kédougou ak or beeg yom seen yi nekk ci yeneen boor yi moom moo yóbbu tur bi ba Koumpentoum ñu fàtte ko?
Waaw, Koumpentoum peut-être mën na nekk manque de leadership la. Amoon nañ ay njiit mbala am nañ fa ay njiit, léegi dañuy jaawale priorité ak seen poche. Pour man loolu laa gëm. Li may def nii tey du kañ sama bopp, mais pour nga gis doomu Koumpentoum toog télé wax lii mooy problème Koumpentoum, soo ci compté juróom ci biir juróom yooyu laa bokk. Du pour kañ sama bopp nag, parce que il faut ñu wax problème Koumpentoum, Sénégal yi xam ko, président de la République xam ko. Peut-être rapport yi ñu koy defal du yegg ci moom. Koumpentoum, ni nga ko waxee, mooy ñaani bañ na. Soo déggee ñaani kalanka dugg yemb yi dàqoon Lat Joor, Koumpentoum la, Ndungu Siin la, Njàmbur la. Soo déggee ñu ne la zone agro-sylvo-pastorale, c'est Koumpentoum. Donc tey Yàlla soo déggee la société des Terre-Neuve, président Senghor initié ko les années 72, Koumpentoum la. Am na ci ay village, ay Jagli Sine, ay village 1, village 2, ba ngay dem ay 14, 15. Ñun loolu, mais malheureusement potentialité yooyu nekkoon nañ faar, amoon nañ un bon départ les années 80. Soo jëlee suñu papa Mamadou Sissoko, Mor Yacine, papa Ibou Ndiaye, ñoom amoon na éveil de conscience bu ñu commencé. Ñu dem ba bëgg a jël.
Ñi ngay tudd ay kilifa lañu.
Ay kilifa lañu. Mais malheureusement mu ñëw ba benn moment, affaire yi stampé yu ñu jël ñoo xam ni peut-être dañuy jaawale seen bopp, li intéressé département bi, jiital seen bopp. Mooy li ma lay wax cité, ñun dañu am ay dëkk yoo xam ne xamuñ luñ goudron. Demal Malemba, demal Méréto, yoonu Méréto Koumpentoum c'est 24 kilomètres. Goudron rang-rang bi ñuy defar depuis 1970 ba léegi mënul baax. Au lieu ñu defal la fa benn goudron bu baax. Demal Massembe, demal Eynouman, ni ma ko waxee, Vélingara Koto, ay Fass Gounass, ay Boustane, ay Darou Salam. Département Koumpentoum ni lañ ko xamee. Barki Dembo Ndiaye ñu ngi jógee Vélingara Koto pour ñëw Malem Niani, mais presque 35 kilomètres, ñu ngi def 2 heures de temps suñu oto yi ci biir campagne bi. Donc département bu ñu war a liggéey la.
Suñ buggee nax jëm kanam tey, ni ma ko waxee, dañu war a jógee ci ruralisation dem ci campagne. Campagne mooy lan? Def pexe tey Koumpentoum yoon yu baax am, Koumpentoum wér-gu-yaram bi mucc ayib, Koumpentoum am sécurité. Koumpentoum département la. Pour nga am carte d'identité Koumpentoum, il faut nga def 100 kilomètres dem ba Tamba, fanaan fa 2 jours, 3 jours, amoo fa njaatige pour nga mën am carte d'identité. Koumpentoum amul sécurité. Toog nañ ci luuma Bamba Thialène, benn waaye cor nit jaasi ba mu dee, ñu gis ko ni kenn waxul dara. Nga dem Payar pare. Donc tey comme am nañ deux arrondissements, fekkoon dama nekk ministre des Forces armées bala un état qui respecte le département, da nga war a def benn brigade de gendarmerie à Bamba Thialène, mu am luuma, nga def benn brigade au niveau de Kouthiaba, nga def benn commissariat de police à Koumpentoum, jël benn cantonnement militaire yóbbu Kountoua Tamba la Kayeen, parce que on est un grand département. Nga jël am na GARSI au niveau de Kidira, nga am le camp militaire de Tambacounda, nga ñëwaat defaat beneen camp militaire Goudiry, bàyyi tout le département de Koumpentoum, alors que c'est une zone vulnérable. Te ñu ngi affaire terrorisme bi. Donc Koumpentoum est vulnérable, du ci éducation, du santé, du étudiants yi, partout dafay métti.
Mais léegi Moustapha, tamit yenn saa yi dimbali dafay fekk nit ki mu def ci dara ba pare. Yaa ngi wax ñu jóge ci ruralisation dem ci mode de campagne en tant que tel. Mais dafay laaj itam yenn saa yi ay mouvement citoyen wala ay acte citoyen. Gis nañ fi waa Touba, ba ñu bëggee def dara, dañ teg seen mouvement Touba ca kanam, ne ñoom ñooy commencé ci seen bopp te dugal xaalis, suñu paree doogaati wax waa nguur gi ñu ñëw gunge leen ñu mën a yeggale. Lu tax yéen tamit ñi nekk ci biir gox-goxaan yi, quelquefois c'est comme si on vous entend pas dans ça? Da ngeen di wax ne la chose doit venir du d'en haut, c'est-à-dire de l'État, pour mën a ñëw ci ñun. Est-ce que mbir mi nekkul ci yéen ñi xam ne yéen a nekk ci politique bi, yéen ñi xam ne yéen a fa yore ay mouvement, yéen ñi fa yore baat, ngeen tàmbale lu ñu mel?
Ni ma la ko waxee, les ñun Koumpentoum ba ñu koy commencé booba Sénégal kenn commencé ko, mooy les initiatives de coopérative. Le projet Bamba Thialène, ñëpp dégg nañ ko. Tey ci tey am na ay des jeunes entrepreneurs yu yore seen tool di jéem, mais dafa mel ni lii tubaab nga jël benn kaasu ndox nga bugg ko sotti ci biir géej, du saf dara. Il faut que état bi accompagner population bi. Am na ay initiative mais mënuñ dem. Y a des fils de Koumpentoum yu bëgg a tabax ay clinique à Koumpentoum, ñu bañ. Am naa benn grand frère mu ngi tudd El Hadj Mohamadou Ndiaye, dëkk Sil Serigne Malick, nekk responsable Gëm sa bopp. Pour ñu délimiter ko benn période, mu am benn projet de 80 millions, faire travailler des jeunes. Le maire Abdoulaye Ndaw mu ngi may dégg, xañ ko ko, ne ko duma la ko jox parce que yow da nga nekk opposition. Il y a des initiatives. Man mii Moustapha Dieng jël naa 500 000 pour équiper teenu STN, ñu tere ma ko. Loolu xaalis boobu mu ngi mujjee poste de santé Ndaam la électrifié. Donc ñu ngi jéem, mais malheureusement autorités locales yi ñoo ñuy xoj, parce que ñoom bëgguñ nga def dara. Muy les 10 maires na kenn moo ci xaw a tane, c'est le maire de Ndam, ñu ngi koy nuyu au passage. Kooku moom nguur gi ànd ak moom bañ day gagné parce que il est proche des populations, mu ngi def ay réalisations. C'est le maire Abou de Ndam, ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam. Mais ñeneen ñi des ñëpp, ku élection yi passé, soo boolee xobu opposition ñu dóor leen ñoom ñëpp, amul kenn kuy rëcc, de Kayen à Bamba Thialène, passant par Méréto.
Soo leen dajalee, soo leen dajalee, ñoom tamit suñu dajalee dóor leen.
Non, ñoom dañoo dajale ba pare parce que ñoom amuñu woon liste parallèle.
Moom laa la.
APR amul woon liste parallèle dans le département de Koumpentoum presque.
Mais yéen ñëpp yéen a tasaaroo.
Donc loolu lu ma bëggoon leeral la. Am nañ aussi beneen jafe-jafe muy la connexion. Connexion internet dafa mel ni Koumpentoum bokkul ci Sénégal. Même ji nga seen rajo yi nii, seen rajo bi xanaa Yàlla dimbali moom lañ fay jàpp léegi sax, mais amul beneen rajo booy jàpp dans le département de Koumpentoum ba mu daj. Courant bi waxi nopp. Tu prends Méréto, chef lieu de commune, nekk dëkk amul yoon, amul courant. Ndaam nga jël diggante Bamba ak Massembe, c'est 4 kilomètres. Du rang-rang bi ñëw ba Bamba mënuñ koy yeggale à Massembe, alors que am na yoon bu mën a génn foofu dem 11.
Li ma doon wax Li nga wax ni ci ay problème bëri na te nekk yu am solo, mais su fekkee ne yéen waa kujje gi da ngeen bëgg ñu saafaral leen yooyee te mu nekk ci biir gox-goxaan yi ci biir réew mi, te ñuy jëm ci weeru septembre bi, le 4 septembre, ci élection au conseil collectivité territoriale mi xam ne moom mooy taxawal collectivité territoriale yi ci ab conseil boo xam ne foofu la ñuy waxtaanee lu ñuy yóbbu ci nguur gi, ne ko gox bi ak gox bi ak gox bi lii moo fay ay jafe-jafe, nii lañ ci war a mën a def pour sutura.
Donc vraiment.
Kujje gi ne du ci dem. Est-ce que du gën a wane ne li nekk ci biir gox goxaan yi faalewuñu ko?
Cheikh Assane, lan mooy Cheikh Assane?
Lijjantiw ñu bon gox goxaan yi. Kon ñun nañu xëccoo zone grand électeurs yi.
Waaw, dañuy leeral ji nga chambre boobu, man maa gën a tàccu bi ma déggee tey, parce que naroon naa ko wax fekkoon ñoom defuñu point de presse ne duñ ci bokk, man maa ko naroon na njëkk a jël ci suma turu personnel. Parce que chambre boobu chambre consultative la, amul njëriñ. Si te xam nga seen mandat mu ngi jeex le 20 avril 2021. Ba tey ñu ngi continuer di liggéey. Te su fekkoon dañuy respecter le calendrier républicain, bi ñu jeexalee élection maire ak département, dañu waroon a samp Haut conseil boobu, ñu door a dem ci élection législative. Mais gis nga, président Macky Sall, pour semer la zizanie, indi jiixi jaaxa ci xelu sénégalais, ñàkk na local, ñàkk législative, xam ne ni sur 46 Non, local yi ñun ñoo jël ville yu mag yi parce que Waaw, may ma rek ma jeexal
Ñàkkul local, bul wax. Mais en terme de de nombre de voix, moom moo gagné, waaw.
Donc su ñàkkee local, ñàkk législative, ne xaaral ma dugal benn élection de représentativité, parce que 46 départements moo am Sénégal, diaspora bi du voté, 10 départements yi dañoo forclos, ça veut dire dans 10 départements dañu am zéro. Yeneen yi donc mu ne xaaral ma organiser élection bi balaa may installer assemblée na, indi jaxase diggante Yewwi ak Wallu, diggante biir Yewwi, parce que Taxawu Sénégal am na doole biir Dakar. Donc mu indi jafe-jafe suñ loolu kese la. Te ñun dañ ne nit ki sa waxi démb ak sa waxi tey ak sa waxu ëllëg su àndul, des ngaa nekk gor. Comme que ñun dañoo wax ci suñ charte Yewwi, suñu faloo dañuy dindi HCCT. Te loi organique moo ko def, ñun mënuñ koo dindi. Suñu bokkee dina am, suñ bokkul dina am, te suñ bokkee dina ñàkk. Lu tax ñuy bokk ci li ñuy ñàkk? Dañ ko bàyyi.
Kon da ngeen daw daan.
Dawuñu, dañoo bëgg a nekk cohérent. Parce que dañ ne ci suñu charte, ñun suñu ñëwee dañ koy dindi.
Mais da ngeen daw jël.
De xam nga lu tax dañ ne ñun suñu ñëwee dañ koy dindi? Loo xam ne ni soo ñëwee dañ koy dindi, loo ci ay bokkee? Su boobaa la Sénégalais day na ah, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, waa PDS, ñoom gëmuñ seen bopp. Ñoom ay poste la ñu wut.
Bëri na loo xam ne da ngeen ni ba nanguwoo leen ko te dem ngeen ci élection locale yi, da ngeen ne woon bo nanguwoo leen ko, dem ngeen ci élection législative, ngeen ni nanguwoo leen ko, dem ngeen ci.
Non, les élections législatives, président Khalifa Sall leeral na ko, moom moo yore kaddu. Barthélémy Dias moo ne duñ dem élection bu Sonko bokkul. Comme que ndax Yewwi Askan Wi dañu am kaddu, am leader, mu toog fii le 8 juin ne ñu bay expliquer vote bi nu muy demee. Man d'accord ma, Yewwi mosul wax ne du dem élection. Yewwi waxoon na dina dem, te dem na élection, gagné nañu.
Malgré conférence de presse yi ngeen toog ti wax ne non.
Non, déedéet.
Élection du fi am.
Loolu waaw, mais xam nga benn moment aussi. Il xam nga en l'armée, armée, non, armée day wax, c'est le terrain qui commande. Te aussi dañu am ay conseillers, ñun moomuñ suñu bopp. Am na benn moment soo jëlee yenn décision, ay kilifa woo la ne la ngir jàmm réew mi, ngir dalu réew mi, ñu ngi leen di woo ci lii, nga ñëw fekk si leen, du daw, du wax waxeet.
Ah, mën nañ ko jàppee wax waxeet rek ba tey. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, moom Moustapha Dieng moo ne woon suñu gan tey ci seen bloc d'information la totale. Ñu bàyyi la un dernier mot rek, xam naa ne en 30 secondes.
Dernier mot, waaw, en 30 secondes, c'est de remercier tous les responsables de Wallu et de Yewwi dans le département. Malick Cissé, El Hadj Diawara, Pathé Wilane, Moussa, waaw, c'est des waaw.
Bul campagne. Waxal, lancer
l'ensemble des responsables yi nga xam jàpp nañ ci élection yi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di la remercier yow itam ci invitation bi, di wax waa Koumpentoum ndax ah nañ bàyyi xel ci élection yi di ñëw, élection présidentielle. Élection présidentielle lañ mën a jël revanche. Ñàkk nangu ànd nañ ak nguur gi ci local, ànd ak nguur gi ci day présidentielle daal.
Naa la yaa ngi 2024 la ñu toog xaaragum fi ak boobu fi léegi boobu nag lii di élection au conseil dina am. Loolu nekkoon jàngatu tey kii di Moustapha Dieng ci yenn ndërmeel yoo xam ne dañ koy seetlu waa ku jege du ko am ci biir réew mi, lu koy waral ak yenn jàngat lañ ci amoon. Loolu moo nekkoon seen waxtaanu tey, bloc d'information. Jox leen dig daje ëllëg incha Allah, bloc d'information ak Abdourahmane Ly. Léegi léegi tuuti publicité laata xibaaru nasaraan yi 19h45 ak Adama Anouchka Ba. Jërë ngeen jëfati.